Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV, ñi ngi amee ci mbégte di leen ziar ci àjjuma tey bi nga xam ni mooy 29 ci weerum juillet atum 2022. Ñu ñëw fii nag ci unité 6, fas yéene amal leen seen émission Juma Mubarak. Waaye balaa loolu dañuy ziar di ko jox wàccuwaayam kii di Alaaji Thierno Moule Sow, moom mi nga xam ni mooy le phénomène de l'univers, le xalif des xalif, l'empereur, le bourreau des dëmm, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king. Di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér yaram, di ko ñaanal madame Sow la reine, di ko ñaanal prince Moulé gudd fan ak wér yaram, mu dem ba sut ay waajuram. Di nuyu ñi nga xam ni ñooy safoo TMS TV di ñu seetaan à travers le Sénégal et partout dans le monde, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ma ànd ak ci émission bi le grand caméraman di sëñ Bara, di borom parcelle. Kon Alaaji Bara, dañuy dugg ci biir daal di tàmbale liggéey bi.
Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñeent ñëpp ñoo dëppoo ne lii mooy farata yi.
Maa ngi delloo.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, di diine ku ko yor.
Noo tudd?
Man Fatoumata Ba.
Fan nga dëkk?
Fii Asalem fii la. Dama Casamance laa jógee.
Tey da nga ñëw julli si fii?
Waaw, tey danaa ñëw julli fii, siyaare fii.
Alors ban yëg-yëg nga am tey ñëw di julli si juma?
Yëg-yëg jàmm rek, salaam. Maa ngi leen siyaare, di ndokkale, di delloo ci kii bi, siyaar kii bi, julli bi, waaw, ci diine bi, waaw.
Alors xam nañ ni ñi ngi nekk ci période élection, gannaaw suba mooy élection yi. Lan ngay ñaax waa Sénégal pour réew mi mën a am dal, bañ a am violence?
Ñu am jàmm rek laa ci bëgg, ñu am jàmm, lu nekk ci jàmm rek yàlla ñu ko yàlla defar rek, loolu laa ci xam, waaw.
Lan ngay dénk xale yu ndaw yi nga xam ne ñoom la ñuy jël di leen fay xaalis ñuy xeex ak sànni ay xeer?
Ah, kanam mu bàyyi ko, bàyyi xeer, xeex ba dara jirul dara, loo gis am jàmm rek moo ko gën, waaw. Ñu de parante jàmm rek, lu ci nekk ci jàmm rek yàlla ñu ko yàlla jokk rek, waaw, loolu laa ci moom.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Basirou Dieng, dëkk fii Parcelles Unité 6, waaw.
Tey ajuma ci jullit nga jàpp ba set, sol sa yére, ñëw di julli si, ban yëg-yëg nga am?
Sant yàlla bu baax, ndax man àjjuma dama koy préparer chaque jour. Tey sax damaa xawoon naaju tuuti ndax dama doon nelaw, daan naa gën a teel a ñëw quoi, mais ajuma moom dama ko farataal bu baax, ndax ajuma dafa baax, ndax boo teelee ñëw juma ci ngay gën a mën a ñëw, kii bi na ci yow bu baax, tiyaaba bi wàcc ci yow bu baax a baax. Tey itam xaw naa naaju tuuti quoi, ndax loolu nag du lu ma gënal quoi, parce que daan naa gën a teel a ñëw, mais nag maa ngi sant yàlla bu baax, doo ci li ma santoon, parce que même damay liggéey sa, mais su may bëgg a tardé liggéey sax damay bëgg a àjjuma mu nekk jour boo xamante ne mooy sama jour ñàkk liggéey daal, ndax préparer àjjuma bi daal.
Alors ñu nekk ci période élection, gannaaw suba mooy élection yi, lan ngay dénk sénégalais yi ci wàllum jàmm?
Waaw, xanaa jàmm moom ci la lépp xaj, ndax gannaaw jàmm moom, jàmm moom ci la lépp xaj, ndax lu dul jàmm jàmmaa ko gën. Ah, man moom du ma campagne, du ma def dara, mais man sama objectif mooy saa yu élection jotee damay julli fajar, teel a yeewu, dem jàkka ja, dem sànni sama carte, sama kay sànni daal di ñibbi, dem sama kër, toog ba ngoon nag daal di xaar résultat. Sinon affaire violence moom kenn du ma ci woo, ndax man kenn mënu maa këf, ndax man ci diine gi lañ ma yare ba ma nekkee, ba ma juddoo xamee lu baax lu bon ba léegi su ma ànd ak kenn ci violence, ndax te du ma ko def, te du ma ko def loo, te ku koy defit du ma la topp, muy kama far ak kama farul yëpp. Man daal jàmm daal ci laay woote, te jàmm ci la lépp xaj.
Sama laaj bu mujj, lan ngay dénk ndaw yi nga xam ne ñoom la ñuy souvent ci affaire
Waa ndaw yi moom il faut ñu xool seen bopp bu baax, ndax man képp ku may woo ashhadu an laa ilaaha illallah laa gën a fonk sax ku may woo ci kaay dem ay violence wala lii, ndax man diine gee ma ñor. Mooy li ma la wax sànq rek, li ma gën a yitteel mooy jour élection jot ma dem sànni sama carte, mais man kenn du ma woo ci violence. Nga woo ma ci man ci jixaat yoonu yàlla moo ma gënal nga may woo ci politique yi nga xamante ne amul fulla, amul fayda. Te depuis année 60 ba léegi ñu ngi koy def, te gisuñu ci résultat. Ñii ñu ngi ciy dee, ñii ñu ngi ciy am yoo xamante ne baaxul, te mooy loolu. Am na yoo xam ne daal jaru ko. Dama leen di woo daal, di leen ñaax mooy nañ leen woo ci diine, ci l'islam. Ku la woo mën nga ci dem, mais ku la woo ci affaire de violence bul dem. Bàyyi bi élection jot nga jël sa carte nga dem sànni ki la neex, nga dem toog, nga dem sa kër. Loolu daal moom mooy jàmm ji, waaw, jërëjëf.
Waaw, maa ngi tudd Abdallah.
Tey ban yëg-yëg nga am julli si ji jumaa fii tey?
Waaw, vendredi moom dañoo war a jaamu yàlla, culture la si ñun daal, dañ kaa respecté.
Alors boo gisee jumaa ji nii ay at a ngi nii ñu koy tabax mënul egg, Ban xalaat nga ci am?
Ah, ñaan Yàlla am ko ñi ñi jàppale ñu pour mu pare rek, loolu laa si xalaat.
Loo ñuy wax ci élection yi après demain, nga xam ni am na ñuy tiit que ni dañuy da mën na basculer dans la violence, lan ngay dénk population bi?
Ba jàpp
Loo leen di conseillé?
Man jàpp naa ne Sénégalais dañoo bëgg jàmm daal. Xalaatuma dina am xeex, parce que fii moom suñu nature la, dañoo bëgg jàmm, bëgg ñëw tuur deret. Moo tax à chaque fois affaire yi da leen di jaaxal nit ñi, day tiital ñëpp ba ñëpp loolu la ñuy laajte daal. Jàpp naa ne jàmm dina am.
Lan ngay conseillé sa moromu jeunes yi dimanche ñu bañ a pour kenn du leen utiliser ci affaire xeex beeg yooyu?
Waaw. Waaw, ku nekk daa war a am personnalité am rek. Soo bañee ñu manipuler la, kon bul dugg si affaire yooyu rek.
Jërëjëf.
Merci.
Ak ñett yemoo moom mooy boo taxawee bala ngay commencé jàng Fatiha, na nga kàbbaar kàbbaar xarmal ba taxaw ba say cër dal, wala booy xabtu nga xabtu ba say cër dal, nga soog a commencé jàng. Bu fekkee da nga sadlu, na nga sadlu ba say cër dal, wala nga xabtu ba say cër dal, nga soog a commencé jàng. Loolu mooy yem. Bu fekkee ne itam da ngay sëlmal, boo taayaa ba taaya ja jeex, nga toog diir tuuti, jellantu ba say cër dal, nga soog ne asalaamu aleykum, ndax am na ñu nekk ci sa ginnaaw yoo xam ne mën naa am seen làmmiñ gaaw ci taaya, mën nga profité gaaw sëlmal ci sëlmal bu gaaw, fekk ñoom pareeguñ te imaam bu defee ñoom dañoo war a def, donte bu ko defee baax na, waaye li gën mooy nga jellantu dal ba xam ne ñoom ñëpp dugal seen.
Kon suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV, gis ngeen amoon nañ mbégte ànd ak yéen sur la TMS TV ci seen émission Juma Mubarak. Ñu ñëwoon fii nag tey ci unité 6. Gis ngeen mbooloo mi ngeen seen sama ginnaaw, mooy ñi nga xam ni mbooloo mu takku la, ñëwoon nañ julli si fi. Dégg ngeen également ñi ñu tàll suñu micro li ñu wax ci jullit, ban yëg-yëg la war a am bu ñëwee tey julli si juma, mais également ci période élection bi ñu nekk, nan la nit ñi war a taxawee taxawaay bu rafet ba nga xam ne réew mi du basculer ci violence, mais également appel bi ñu lancé ci jeunes yi, taxawaay bi jeune war a am. Jeune nekkul ni dañ la war a fay rek nga ñëw di yàq wala di indi violence ci réew mi, war nga am beneen taxawaay. Kon di ziarat kii di Alaaji Thierno Moule Sow, moom mi nga xam ni mooy le xalif général des Jinne, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Ma àndoon ci caméra bi nag le grand caméraman di sëñ Bara, di leen jox dig daje ci yeneen émission Juma Mubarak. Jërë ngeen jëf.